Que ñoom fay nañ, yaakaar naa.
Waaw, am na déggoo bu am seen
Waaye waruñu woon a yoreel bay fay.
Moi, je vous assure que bu doon réew mu normal la, ils seraient tous en prison.
Ñoom ñëpp kon dañu leen di tëj heure bi.
Parce que problème bi, xam nga lu dañ ko.
Kan mu ne day demander audience.
Waaw.
Mais xam nga lu tax Jibi? Xam nga lu tax Cheikh na ñu bëri dañu leen a war a tëj prison?
Waaw, lan moo tax?
Xam nga, su fekkente ne entreprise dafay def, dafay am lu ñuy wax impôt sur l'entreprise, impôt sur la société. Kooku dafay fay 30 pour cent. 30 % lay fay ci bénéfice net imposable wala ci bénéfice net comptable bi. 30 % lañ ko siy laaj. Léegi loolu su ko génnee ba noppi, employé bi mu jël, Jibi bi mu jël, Moustapha mu jël, kenn ki daf koy dagg 5 % ci bulletin de salaire am. Loolu mooy retenue à la source. Léegi loolu nga dagg, dafay am leneen loo xam ne da nga koy jëlaat nga tafaat ko ci. Loolu ñu wax contribution forfaitaire à la charge de l'employeur. Kooku da nga koy jëlaat tamit nga def ko ci. Su fekkente ne Jibi salaire am dafa toll fenn, par exemple su dee salaire 1 million la am, li ma koy cotiser du bokk ak Moustapha mi fi am salaire 200 000. Léegi loolu tamit da ngay tafaat teg ci 5 % yi, nga dajale ko yóbbul leen ko.
Salaire am nga koy daggee.
Ah.
Dañ ko.
Waaw, da nga koy dagg, da nga koy encaissé.
Non, dama ne ci salaire
Waaw, si salaire employé nga koy dagg, wala salaire Jibi nga koy daggee, da nga koy dagg 5 pour cent.
Non, damay bañ ñu
Non, Jibi, 5 % yi nga koy dagg. Boo ko daggee 5 %, yow mi ko employé, yow mi patron am, yaa man beneen cotisation boo ko tegal. Moom la ñuy wax contribution forfaitaire à la charge de l'employeur.
Dëgg la.
Employeur moo koy jël en charge. Léegi loolu nag, c'est au prorata du salaire de l'employeur. Xam nga li ma la wax, li ngay fayee ko noonu lay toll ak benn proportion bu ñuy natt pour nga taf ko ci jox ko ko. Léegi 5 % ak loolu noonu, am na tamit beneen boo xamante ni tamit ñeneen ñi xam dañuy ñëw ci entreprise di liggéey si, comme par exemple kii defar si lampe bi ak yu ni mel ak yooyu. Kooku boo ko fayee tamit da nga koy dagg benn 5 %. Loolu mooy retenue à la source bi nga xam ne dañ koy jëmale ko à un tiers. Léegi yooyu boo ko defee.
Mais 5 % boobu fan la jëm après?
Mais l'impôt la jëm, l'impôt lay jëm.
Trésor public.
Trésor ci état bi la jëm, l'impôt la jëm. Léegi
Mais dama gis liggéeykatu këru taskatu xibaar yi. Ñi fa liggéey ba retraité, ñoom kenn du leen jox dara.
Mais problème xam nga fu mu nekk?
Feebaree fa ñuy liggéey duñ leen fay.
Problème, xam nga fu mu nekk, imam?
Taskatu xaay xibaar yi dafa am ñoo xam dañ faa tere nag syndicat du fa am.
Mais
Pëccëxoo bi la.
Kër liggéeykaay xam ne depuis 20
Pëccëxoo bi la.
Te moom fa mu doon liggéey moo fa créé woon syndicat.
nangu ñu am Syndicat du fa am.
Oui ma.
Am na këru taskatu xibaar kenn ñemu fa taxawal syndicat.
Imam. Moom moo taxawaloon Walfadjri.
Mais ñooñu ñu yab nit ñi.
Imaam, yeggal ca wax ja, imaam.
Mais imam.
Xam nga da nga koy joxoñ. Bougane Gueye moo créé woon Walfadjri syndicat, bañ ko këram. Loolu ngay wax.
D'accord.
Mais li tax fi ma terminé ji bi li tax Cheikh ne dañ leen a war a tëj ñoom ñëpp.
Waaw, aja, terminé
Léegi loolu bu ñu ko lekkee, li nga dagg ji bi ak li nga war nga jël ko def ko sa poche, détournement de deniers publics la. C'est aussi simple que ça.
Noonu la lañ ko mën a Jàngatee ci moom.
Détournement de deniers publics lañ def. Voilà, parce que loolu këlee ko moom kii nga dajale ko nga lekk ko. Léegi détournement de deniers publics la. Loolu bu doon beneen dëkk la, dañ lay tëj comme ku lekk alalu askan, parce que ñoo waroon cotiser, nga lekk ko. Détournement de deniers publics nga def.
Saa Wolof, ndénkaan la wala lu jaaduwul, très rapide.
Bon, bii de ndénkaan la. Damay bàyyiloo xel fii nag parti Pastef lay waxal, waxuma dara ak kii bi wala sax président Diomaye waxoon na ko, am na ñoo xam ne même bu ñu nekkul.
Bul fàtte ne Pastef nga bokk.
Waaw, non, waaw, boobu moo tax.
Attention, non, defal ndànk, xoolal.
Non, ci la bokk.
Fii de nekkuloo chroniqueur, Pastef nga bokk.
Mais Pastef bokkut ak yeneen parti yi nag.
Non, attention rek, xam nga.
Ah, mais
Li nga daan waxee amatoo sañ-sañ.
Waaw, mais mooy moo tax nga xam ne lu may, moo tax nga war a xam ne lu may wax.
Saa Pastef nga bokk léegi.
Waaye
Day imam, day am discipline de parti.
Man daanu naa.
Discipline de parti da si pilier.
Saa Pastef nga bokk léegi.
Waaw.
Maam Khalifa ñii ay waa
Waaw, non, damay laaj rek.
Non, dëgg la.
Waaw, imam.
Bi Mélenchon ñëwee nii Bi Mélenchon ñëwee ba ci suba ga laa daanu.
Ñoom ñaar ñi ay Pastef lañ de. Membre Pastef lañu. Waaw.
Bi Mélenchon ñëwee ba ci suba ga laa dugg. Man kat damaa déglu télé bi, mel ni man beneen télé laa doon seetaan la. Ousmane Sonko ma déglu mu wax, ñu wax loo ko leneen. Ma ne xaaral, lii damay far dugg ci biir. Bokk ci xeex bi.
Léegi bul déglu imam, léegi ndénkaan la wala lu jaaduwul?
Non, Ndénkaan la. C'est que dama gis ñoo xam ne ci ñi nga xam ne ñoo doon xeex pour jot Sénégal.
Imam.
Du Pastef rek, ay patriotes sénégalais yi doon patriotes yëpp xeex pour jot. Dafa am ñoo xam dañ ci jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Président Diomaye xawoon na wax lu mel noonu, nit ñi di ko gaaw di ko diaboliser te xamuñ loolu. Mooy xoolaat booleem ku ci loru woon, ñu xool nuñ la taxawoo. Am na ci ñoo xam ne, am na ci gone goo xam ne 2003 la judd, foolaal muy metti. Am na ci koo xam ne daf lay wax sax naan la yow ak diw ñëwal, ñëw leen joggi sama kaw. Ñii seen xel fàddu ci ak yu demee noonu. Am na ci nag ñoo xam ne biñ noppee am na ñu war a dem ñu topp seen ay kii ak yooyu, mais duñ ko nangu. Problème bi mooy duñ ko nangu, te loolu dafay lu am solo ci nit di la déglu. Man xam naa ci dara, mas naa ay 2013 jàpp 14 yooyu, moo nekk ci yenn xat-xat sans su entraîné ndoog benn soxna su baax moo ma xool ne ma yow, mais ça bon, sama tur ba ma bi ma tudd bopp, ne ma yow est-ce que ça va?
Parce que boobu dama doon tegle di def trois séances par jour, doo ko dem defi Krav Maga gym. Dama doon def 18 heures, 19 heures, 19 heures, 20 heures, 20 heures, 21 heures, doo ko dem collège Sacré-Cœur defaat Krav Maga. Te sport bu brutal la. Bi mu ko yëgee ne ma: est-ce que ça va? Loolu du yoon quoi, du nit di ko def. Ci boobu commencé déglu ma képp lay def. Ah, bu ñu ñëwee balaa kii ñu dem ci kuuru fi ñuy entraîner ci salle bi, côté kii ci jardin bi, déglu ma képp may wax. Mais damaa dem man ba xam ne dama jékki-jékki woyof toy. Gis nga accompagnant alimentaire yi ñuy jaay comme naan la Forever aloe vera yooyu ñu lay jaay muy seer. Imaam, li ma ci yoroon moo ko doon étal mat na ëpp na 150 000, maanaam produit bu ci nekk, parce que dafa seer. Yii ay 25 000, ñu naan lii 13 000, lii 18 000, lu ne nga jënd. Gis nga damaa jékki-jékki rek ba sa tànk yeeg lu nekk di met, damaa jékki sànni lépp normal.
D'accord.
Pour loolu noonu, bu kenn jàpp ne ab dof nga wala lii wala laa, am na loo xam ne bu la ko nit tegee, surtout li Macky Sall teg réew mi. Dafa metti ci àdduna, bëri na ñuy craqué, nañu nangu ñu di leen toppatoo. Ñeneen ñi tamit nañ leen xool ñi ñu ci war a faj ji, bu dee amu fi Sénégal ñu fexe ba hôpital yi ñu fiy faj. Mais bu ñu leen waree yóbbu bitim réew, ñu def ko.
Mais gis nga saa li ma jibi nga may ma rek lu ndaw rek laa ko. Pastef liggéey bi mu si def mucc na ayib. Fatima Meng mi biñ koy tabb postam bi nekk foon mi ngi Maroc. Te boobu elle était au chevet d'un jeune blessé. Moom la demoon di toppatoo ji Maroc. Mu dem toppatoo ji ko. C'est pour vous dire que topp nañu ba bitim réew.
Le secrétaire m'a dit qu'ils ont dépensé 43 millions sur ce jour.
Kon loolu moom Gis nga.
Waaw, ba léegi ñu ngi leen di faj.
Ba léegi ñu ngi leen di faj, ba léegi Pastef ñu ngi faj blessé yi. Kon def na ci loo xamante ne vraiment te boobu nekku ñoon ci état.
Am na solo.
Mais nag war nañ ko yaatal, waxuma rek comme Pastef wala dara. Voilà, mu doon ndàmpaay quoi, loo xam ne mais nag am na ci ñoo xam ne bu yéexee du baax de. Te am na ci ñoo xam ne waxuñu ne feeñuwuñu ne dara dal na leen, boo leen daaj dañuy bañ.
Mais yaa leen di signaler.
D'accord.
Yow mi leen xam.
Kon baax na.
Jërëjëf.
Yow comprendre nga sax, yow ki may wax yow xam nga.
Cheikh Diaw, émission bi ni ñu ko tàmbalee lañ ko jeexalee, mooy ku nekk da nga am simili wala ñaari simili yu gën a ndaw rek yoo xam te ne nii ngir dañoo am ñaari rubrique yoo xam te bii ndénkaan la, bii lu jaaduwul. Ndénkaan, c'est-à-dire invite booy jox askan wi wala Sénégal wala le président ou kum la neex, waaye tamit lu jaaduwul mooy c'est pas normal. Donc c'est parti, am nga 2 minutes pour.
Waaw, merci.
Ban nga ci jël?
Émission bi ne
Invite la wala c'est pas normal?
Ba naa def invite parce que damaa ñax lu bëri.
Ñëwal invite bi kon. Koy invité wala looy wax?
Voilà, donc en fait c'est parce que si la bokk, mais juste fàttali, ah, lu ngeen koy waxee. Imaam yi.
Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Waaw.
Waaw, fàttali dina jëm.
Amul fa zakkir innama anta muzakkir.
Waaw, inna faati zikra bëri na ay façon.
Waaw.
Waaw.
Voilà, donc fàttali bi day nekk Sénégal nag buñ mës a fàtte ni sama classe gi, sama morom yi, jeunes yi ak ñi ma xaw a mag tuuti ñoo fi gën a bëri. Buñ leen mës a fàtte, seen deret dafa tuuru. Jeunes yooyu, comme sànq ci nga ñëw, am nañu ci tàggale ko ak seen sago, am nañu ci ñàkk seen i cër, lépp rek bëgg réew mi ñoŋ, bëgg réew mi baax. Mais jeunes yooyu benn problème rek la ñu am, mooy liggéey. Liggéey nag vision la, comme sànq ni ñu ko waxee, lépp luy état bi di yëkkati nga la yaay nañ ci xalaat jeunes yi. Parce que man dama toogoon benn jour ci tali bi, taxaw sama wetu oto, am benn jeune bu gàddu ci benn moquette bu diis, ñëw taxaw sama wet ni ma: grand, doo jënd moquette? 21 heures. Mu ma xool ko muy sama morom, ma ne ko: sëñ bi, mu ne ma naam, ma ne ko: yow heure bi moquette la nga mën a jaay? Mu ne may def, dëkk bi dafa metti. Ma xool ko, ma ne kii lii rek lañ ko yéene ci réew mi, 21 heures nga gàddu moquette bu diis bi di wër koo ko jaay. Pendant ce temps là man jeune laa comme moom, ëpp ma ko xel, ëpp ma ko doole, dama nekk ci réew moo xam dañ ma jox sama chance, ma mën a yor sama bopp, yor sama njaboot. Donc réew mi buñ bëggee mu ñoŋ, dañuy xool jeune bu ne, pas di leen yéene ay salaire u 50 000 ak i 100 000 du salaire. Man jàpp naa ne réew mi ki fi gënoon a ndóol waroon na mën a am 500 000, parce que fa la niveau de vie bi toll. Mënoo di fayeeku 100 000, amul benn néeg bu ñu luyee 100 000 ci réew mi. Donc wàññi bi sax problème bi foofu la. Sénégalais yi di dugg ci seen poche yi dafa tuuti torop. Jeunes yi waxi noppi, ay stage la leen jël gauche à droite te ñu gën fee bëri. Instance décisionnelle yi d'habitude doo fekk benn jeune. Donc nañu fexe fexe ba jeunes yi génn ci, parce que su ma naan jeunes damay englober ñëpp, parce que jeunes yi dañoo am ndey, am baay, am maam, am bàjjen, te ñooñu lañ koy defal. Donc nañu fexe ba Ñu jeunes yi am liggéey, am ay projet, ñu accompagner leen. Te loolu maa ngi woo bu baax la DER, nga xam ne suñu maman Aïda Mbodj moo ko jiite. Et je lui conseille fortement d'être transparente, teg benn plateforme boo xam ne, parce que ñun loolu rek la ñu am problème. Mooy lu leer ak lu leerul. Nañ fexe ba leeral lépp.
Jërëjëf Cheikh Diaw. Rendez-vous maag yow beneen entretien boo xam te ne Moustapha duñu topp de ak Maag yow la.
Demande sociale la de.
Jërëjëf.
Jaajëf, loolu moom.
Jibi, loo may bere?
Déedéet, non, faa ma boole ak Saa Wolof. Kii nee na imaginel Saa Wolof toog ci benn débat moom ak Dame Mbodj te amul journaliste. Man ko man de yàlla man du ma ko tenir sax.
Pourtant cocc la ñuy def nag.
Waaw, yéen ñaar rek di ngeen wax ba sonal journaliste bi. Mais en tout cas Saa Wolof, tey laaj bi lan la, très rapidement?
Waaw.
Comme que chaque jour yaa ñu koy
Léegi nag transport comme moo xew. Boobu moom boo ma ko waxee fii 50 000 ngay am.
Ku wax transport yéen ñuy suivre, jàppale leen ñu ci 50 000 yi ndax ma mën koo jël jox ko internet yi.
Lay jox xaalis nga comme ça Non, fii laa imam bu koy wax rek jël 50 000.
Ah, tax nga sëngale imam?
Boo ma yéenee 50 000 tànnal.
Wax dëgg
Waaw, jox ko ko, mais bu ko teg ci table bi naan ko ay 50 000.
Boo ma yéenee 50 000 tànnal beneen.
Saa génnal ci li nga ne.
Oui, ma amoon na benn xaritu Moustapha, soo bëggee mu cuune rek jëlal xaalis bi jël ko ko su naroon xam.
Sa copain lay waxal, Mahfous lay waxal, sa copain. Nee na bu tegee xaalis bi rek mu réer.
Alors sa Wolof lan la?
Transport.
Man de mënuma ko wax.
Waaw, mais ça nga baal ma.
Imam.
Xam nga, baal ma, baal ma jibi, lii daf maa ñor, dama ne dama koy laaj.
Eh, bu ñuy dugg ci baat yi amatul wax de.
Waa léegi dimbali ma ngir yàlla, parce que sénégalais yëpp te ñu ngi koy laajte. Ousmane Sonko dafa wax keroog ne nañu seetaat baatu nguur.
Waaw.
Nañu seet beneen baat bu ñuy jëfandikoo.
Ci saa si laa ko wax.
Wax nga ko ah. Léegi Nguur gi, parce que nguur gi dafa dëppoo.
Waaw, laa ko wax. Jouissance la, jouissance.
Waaw, donc léegi yow baat ban baat mooy dëppoo ñoom nga xam ne responsabilité la, yëg-yëg la, mais ki ñu fal du yëg ne day nguuru, day bànneexu, day noos.
Des na ko wax bokkeef gi, république.
Bokkeef gi.
Waaw. Càmm gi.
Waaw.
Kàtte gi.
Kàtte.
Waaw.
Kàtte gi.
Kàtte gi day xaw a yemoo ak àtte, mais ba tey dafay yor kii boobu.
Maanaam gouvernement bi ñu ne bokkeef gi.
Ñett yow Waaw kay, bu dee équipe gouvernement bi loolu barki la.
Barki.
Waaw.
Waaw, baat yooyu moom il faut nga dimbale ci askan wi. Xam naa xaju fi.
Non. Bi ma ko déggee laa koy wax Dame Mbodj ci saa si.
Saa Saa dimbale
Te loolu dafa am solo Ousmane ci làkk wi. Man boo xoolee santu baat yi na mu koy def bi muy wax ak kilifa diine yi nga xam ne ñoom lañ induire en erreur, mu ne ñoom it ñu topp leen ci jëfandikoo woon laay ja ñuy wax in jaakum faasixun bi naba in. Mu ne ñoom mën nañoo ami gàcca au lieu mu ne am nañ gàcca, mën nañoo.
Futur.
Maanaam da maanaam ni muy jëriñoo ba waati wolof yi, man ba tey loolu daf ma yéem waaj.
Est-ce que nekkul di jàng wolof?
Ah, mu jaaxal na ma de, santi waat yi da koy génne normalement.
Saa Wolof, am na ñu la fiy tontu de, boo ko du fekkee moom la nga jox leen.
Eh, waxuma ñooñu de. Waxuma ñooñu.
Mouhamed Gueye nee na mooy yàlla gi.
Waaw, wax na la ko.
Ah, Moustapha.
mooy yàlla gi.
Waaw, kon kay jox leen ah 50 mille.
Non, non, Imam laa wax de, imam
Nañ ñu jox, ñoom dañoo jàppale imam. jox leen 50 000 yi.
Imam laa wax. Yàlla xam na ne Man de su ma ko waxoon xam nga ne
dige bor la. Moustapha Jox leen yàlla gi.
Man moom yàgg naa tontu, wax dëgg yàlla.
Moustapha.